Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen ñu tàmmoo bàyyi xel ci seen web TV alazhartouba.com. Dal leen ak jàmm ci xibaar yi gën a fës ci seen màggalu Touba édition 2014. Ni ki tey ji bokk na ci li si gën a fës nag, taalibe yi fu ne la ñu bàyyeekoo ci biir réew bu Sénégal ak ci bitim réew ngir bëgg a dugg si fii ci dëkk bu sell bi di Touba, ba tax déviation yi metti woon na lool fële ca fi nga xam ne moom moo di Ngaabu ak seen diggante ak takk der yi. Daañu ko xool ci biir image yi. Ni ki noonu tam bu ñu duggee ci dëkk bu sell bi di Touba ca jumaa ja, taalibe yi rang ñu gudd la ñu doon def rek daal di ziar mboolem barab yi nga xam ne mu ngi ci biir jumaa yi Touba ji. Daañu ci ànd ak yéen ci biir image yi ni mu gën a yaatoo. Kuréel gu yees juddu ci màggalu Touba gi tuddee seen bopp Wàllu ak Yeete, ñooñ le li seen ab liggéey moom moo di gàttandu gan ñi. Képp ku nga xam ne xamoo yoon wi nga jëm nag, ñu daal la koy wan. Bu fekkee itam bëgg ngaa woote fenn ca bërëb ya ngay war a dal, daal lay jox ay jumtukaay ngir nga mën a woote. Daan ci ànd ak yor seen kàddu ci biir xibaar yi. Geneen kuréel moom itam di AEMO ak waa Croix Rouge nag jàpp jot lu toll ci 90 xale yoo xam ne dañoo réeroon seen ay mbokk. La ca fees mooy 50 ya ak lu topp lépp daanaka gindeeku nañu. Ñuy fesal ne màggalu ren gi daal daanaka xale yi réer taxu leen a bari loolu. Daañ leen déglu ci biir xibaar yi. INTIC di kuréel gi nga xam ne ñoom ñooy saytu lépp lu jëm ci wàllum information ak lu jëm ci communication ak itam mbooleem écran yi nga xam ne dañu koy teg ci pencu mu jumaa yi Touba. Ñoom nag seen liggéey ni ngi tey ji dékk nañ leen suñu micro, ñu waat ñuy wax ban anam la ñuy jëfandikoo ngir liggéey boobu daal di gën a mën a yemb. Mbokk yi, lii ab tënk la ci xibaar yi nga xam ne moo gën a fës ci màggal Touba ci édition 2014. Seen web TV alazhartouba.com bu nees gis ma dikk ak yéen ci yaatal gi.
Barakatul lasil wujud wal xidam qad wajaba lana min xidam.
Jaajëfal nañ leen ki seen teewlu ak ki seen bàyyi xel. Nañ leen ko waxee woon ci junj gi ci biir yaatal gi, noonu la ñu daal di dikkee ak yéen na mu gën a yaatoo. Taalibe yi nag fépp la ñu bàyyeekoo dikk ci dëkk bu sell bi di Touba, ci biir réew bu Sénégal ak ca bitim réew. Xam ngeen ne nag yoon wi nga xam ne moom moo gën a bëri askan wi fiy jaare bokk na ci yoon wi nga xam ne mooy national numéro 1 bi jóge ca Ndakaaru. Foofu le nag bu ñu dikkee ba fi nga xam ne moom moo di Ngaabu, déviation yi day xaw a bëri lool. Ñenn ci wata yi di wàcc li nga xam ne moom moo di tali bi di jaar ci biir yoonu suuf yi. Loolu le nag taxul mu neex lool yenn ci takk der yi nga xam ne ñoom ñooy taxaw circulation bi, ba tax daal ay jafe-jafe yu bëree bëri la ñuy jànkonteel seen diggante ak oto yi. Ñu xool ko.
Barakatul lasil wujud wal xidam qad wajaba lana min xidam. Subhaana sil baqaa'i wal muxaalafa man xaada li amnan bila muxaalafa. Mulku lasil qiyaamu bi nafsi wajab law ila kulliyati xaada ajab. Alhamdulillahi taala wahda kama lahu xamsati wal wahda. Liman lahu qudratu wal iraada wal ilmu ma fi ibada.
Ginnaaw bu taalibe yi jógee ci li nga xamante ne ni moom moo di ci woto ya ba noppalu ba noppi ke seen i dalukaay nag, ñu ca bëri dañuy daal di jubali ci fi nga xam ne moom moo di jumaa yi Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul, nga xam ne fa la nekk ak lu ëpp ci njabootam gi daal def seen ay ziar. Foofu la nag tey ji rang ye guddoon na lool lool lool, ba daanaka am na ñu bëri ñoo xam ne fa la ñu daal di yendu rek ngir mën a def seen ay ziar balaa bisu màggal gi ñëw, askan wi di gën a takku. Dañuy xool yooyu lay image.
Liman lahu qudratu wal irada wal ilmu ma yaati ibada. Liman lahu qudratu wal irada wal ilmu ma hayati ibada. Liman lahu samu kama lahu albasar ma kalami kulli shay'in wa nasar. Huwa taala ملكنا لم ينم عجز أو كرا له وليس ينمو كرا. أحمد من جهل وموت وسمن لم تنمو وقد كفاني الخمم.
Comme ni ma leen ko waxee woon, kuréel gu yees la goo xam ne juddu na ci jamonoy màggalu Touba, ñu tuddee seen bopp Wàllu ak Yeete. Ñoom ñooñu le nag di ay ñoo xam ne dañoo fekk baax fii ci dëkk bu sell bi di Touba. Li seenub liggéey ci jamonoy màggal Touba mooy fexe ba bépp gan boo xam ne xamoo yoon wa nga jëm, ndax dëkk bi dafa yaatu, daal di fexe ba teg la ca yoon. Bu fekkee itam da ngaa réer ba mënoo dem ca sab dalukaay, daal di lay lijjantil noo mën a jokkoo ak ñi nga xam ne ñoom nga fas yéene dalal fii ci dëkk bu sell bi Touba. Googule kuréel nag nee ñu li nga xam ne bëgg nañu ko mooy bépp quartier bu nekk ci Touba ñu am fay bànqaas ba jamonoy màggal benn ci gan yooyu la di ñëw fii ci Touba du réerati, ñu teeru leen.
Waaw, suñu taxawaay ci màggal gi de mooy dañoo xalaatoon ne gan ñi daal réer gi ak ñëw doo gis koo laajte gi metti woon na lool. Association bi nag amoon yéene taxaw ci mbir moomu, nuñ ci mën a def suñu kéemtalaayal kattan ngir gindi ñiy réer ak ñiy jaaxle bëgg a dem fi ñuy dem te xamuñu fa. Buñ ñëwee daal ñu luñ mën ñu def ci suñu kéemtalaayal kattan ngir orienté leen. Waaw, liñ ci gën a jublu nag mooy dañoo bëgg message boobu jàll. Ne xam nañ ne association bi ñu yor bi mu juddoog léegi yàggut, xam naa ci 28 décembre lañ ko taxawaloon, matagul at, waaye lu ëpp 400 nit bokk nañ ci. Kon nag am na lu ñu war a taxawee ci màggal gi, moo taxoon ñu ne nañ xalaat loolu. Waaye bi ñu xalaatee bu ñu defoon 100 tànt ci Touba def fay mbooloo tamit dana am ay junniy junniy nit yu ñëw màggal si te duñu gis. Mais liñ ci jublu mooy nañ fexe message bi jàll, initiative bi, xalaat bi, idée bi, nit ñi jël ko. Buñ ko jëlee ngir lan ni ñu def ba Touba alxames bu jot ñu bale dëkk bi ba mu set te kenn du fay, maire du ko def, kenn du ko def, population bi am nañ xel moomu, am idée boobu ngir liggéeyal sëriñ bi. Ñu bëgg tamit message boobu jàll ci boppi nit ñi ba bu màggal ak Touba jotatee waa dëkk bi yëpp génn, quartier bu nekk mobilisé wu def ay tànt ci sa koñ, fexe ba quartier bu nekk ñi fa dëkk ni ñun de suñ koñ kenn du fi réer. Su boobaa danañ fexe ba réer jeex ci Touba te ñun ñoo ko mën a defal su bopp, te gindi ku réer kat ñi fi dëkk rek ñoo ko mën. Waaw, xam naa sànq bi mujjee def compte bi jotoon nañoo am ay 38 personnes. Boobu ba léegi nag bari nañu fi ñëwaat, jotu ñoo xam ñaata la exact fi mu nekk nii, waaye ci subaak léegi daal 38 jaar na fi. Ñii feeñ nañ, ñii ñi ngi jël jàllale AEMO, ñi nga foofu seen i bokk léeg-léeg am ci ñu ñëw fii, ñu xool liste bi xam ne jaar nañ fi, ñu yebal leen AEMO fi mbaaru Serigne Fallou. Waaw, li may tënkee mooy comme li ma wax rek, ñun daal ndawi Touba am réew ku ca nekk ku nekk war ngaa seet la nga mën nga def ko, ndax nit ku mënul dara amut, nit ku dara waru amut. Kenn ku nekk la nga mën nga def ca, nga def ko, li la war nga def ca la nga mën. Ñun nag li ñu man fi lañ dëkk, nañ dimbali gan ñi, jàppale leen, fexe ba réer gi dañ. Xalaat bi mën naa jàll, population Touba mën na ko, sëriñ bi jar na lu ëpp lool, ndax màggal gi ku ci feeñ doo bokk ak ki ci feeñul woon, ku ci rawit raw ba faw. Ñun nag moo tax ñu fas yéene cee feeñ, bëgg a bokk ci ñi ci raw ba faw. Xalaat bi ñu bëgg mu gën a évoluer bu déwénee fu waaye taxawati ci Touba gis kuy taxaw naan ku réer kaay fii. Loolu daal lañ bëgg nit ñi jàpp ci. Association bi nag ñi ngi tàllal loxo ñëpp, bëgg nañ ñëpp bokk ci. Wallu ak Yeete la.
Geneen kuréel gu xaw a nuroo ak googule kuréel ñu jàll léegi mu di waa AEMO ak Croix-Rouge yi nga xam ne dañuy saytu doomu aadama yi nga xam ne dañoo nekk ci ay jafe-jafe, rawatina jamonoy màggal, te seen liggéey di gën a fës ci li nga xam ne moo di gone yi faral di réer. Ña ngay fësal ne atum ren ji daal bu ñu ko méngalee xayma ak at yi nga xamante ne ni moom moo fi jàll, mën na naa jàpp ne gone yi réer daanaka ab lim bu tuuti lañu, ndaxte li ñu jot a mën a fësalagum ci màggal gi mooy 90 gone rek la ñu tegagunu loxo, te ñoom ñooñee 50 ya seeni waajur jël si nañu leen ndax gindeeku nañu. Yile kàddu nag ki ko fësal di mooy ki yore woon seen kàddu, dañu koy teewlu ci micro alazartouba.com.
Maa ngi tudd Ablaye Djité, éducateur spécialisé, coordonnateur régional des services AEMO de Diourbel. Donc man maa jiite commission bi fii. Mën nañu wax ni commission bi liggéey na liggéey bu rafet vraiment pour taxawu xale yi ak dimbali waajur yi ci màggal gi. Bilan bi ci mën a tirer nag ci waxtu bi may wax ak yow mooy que ni am na 90 xale yoo xam ni waxtu bi may wax ak yow déclaré nañ dañu dafa réer, ñu enregistré leen. Ci ñooñu am na 80 yoo xam ni jël nañ leen fii, téye leen fii. AEMO, service état bi, ànd ak Gindi, ànd ak Croix Rouge ak UNICEF, dalal leen, jox leen ñu ndékki, añ, reer, di leen gunge ci wàllu pour ñu bañ a siix saaxa si wàllu xel wala jaaxle. En tout cas taxaw leen ci lépp loo xam ni war na leen nekk seen taxawaay nekk neex ci biir màggal gi. Donc tey jii aussi ci bilan bi am na 52 xale yoo xam ni Seen waajur ñëw nañ jël si leen, ñu de leen ci anam yu wóor te rafet. Nekk bi mën nañ jàpp ne rafet na te vraiment amuñu loo xam ne jafe-jafe yi bëriwul, ndax ren ji buñ ci dollee ñi nga xam ñooñu daan dimbali ci wàllu lekk bi ak jàppale bi ak téye xale yi, UNICEF dafa ñëw ànd ak Croix-Rouge jël en charge totalement lekku xale yi ba nga xam ni vraiment amul benn jaaxle. Donc xale yi ñu ngi lekk bu baax, naan ndox bu baax, Croix-Rouge nekk fi di leen faj, ku ci feebar ñu faj la. Bon, année yi paase dama ko nañ nag, année yi paase ñoo ëppoon xale yu réer. Bon, peut-être li mën nañ ko jàngat ci ñaari fànn. Fànn bu njëkk bi mooy peut-être parents yi dañu gën a téye bàyyi xel seen xale, parce que am na une communication préventive boo xam ne wax nañ ko ci rajo yi, wax sax yenn xalaat xelal yenn waajur ni leen boo leen di ñëw na ngeen jël seen numéro téléphone dugal ko seen poche doom, pour que quand même bu ku ko liir bu fu ko gis mu jaaxle mu mën leen woo ngeen mën a ñëw. Ñaareel bi aussi mën na am yeneen site yoo xam ni ñu ngi law ci dëkk bi, mais site bi gën a wóor daal mooy bi nga xam ni état bi moo fi nekk la koy tribunal, te anam joxin bu rafet dañ koy def te mbirum état la.
ENTIC la ñu leen di woowee, ñooñu leen ñoom ñooy saytu lépp lu jëm ci wàllum jokkoo gi ak lu jëm ci wàllum xarala yu yees yi ci comité d'organisation bu màggalu Touba. Ñoom ñooñu nag ñu ngi samp seen i bànqaas ci biir kër Serigne Touba gi jàkkaarloog jumaa ji. Mboolem écran yi nga xam ne nag moom mooy fës ci pencum jumaay Touba nag ak waxtaankat yi nga xam ne nii dañoo bàyyeekoo ci kuréelu Rawdu Rayaahin wala ci comité d'organisation bu màggalu Touba, foofale la ñuy fësale seen i image. Ñoom ñooñu nag def liggéey bu am solo bu xarañ boo xam ne dañ koo méngale ak jamono. Dañuy teewlu ki nga xam ne moom moo yore kàddu ko boobule kuréel ci micro alazartouba.com.
Waaw, fii de moom mooy sous commission NTIC bu comité d'organisation Magal Touba, bokk ci commission communication culture bu Cheikh Abdou Mbacké Bari Gaïndé Fatma jiite. En fait ñun sunu rôle moom mooy unification de l'information, maanaam liggéey ci benn fànn boo xam dañuy fexe ba màggal gi fu waay mën a nekk ci àdduna war ko mën a seetaan ci support yu bëree bëri bëri yoo xam ne moom la ñuy jéem a développer daal. Fii tamit ñu nekk benn studio de production la boo xam ne dañ koy mettre en place pour délégation officielle yi, délégation religieuse yi, délégation diplomate yi, ak aussi ñi nga xam ne ñoom ñoo gérer commission culturelle bi, muy par exemple waa Rawdu Rayaahin.
Ndax mën nañoo xam matuwaay yi nga xam ne moom ngeen di jël, ci fan lay déparé? Seen partenaires yi ñoom ñoo koy andi wala ko comité d'organisation bi ñoom ñooy mettre moyens yi nga xam ne moom ngeen soxla pour mën a liggéey?
Waaw, comité d'organisation bi moom, commission communication culture d'abord, ginnaaw bi nga xam ne jël nañu ressources humaines yi, ñoom ñooy mettre moyens yi nga xamante ni effectivement ci lañ koy mettre en place. Mais nag liggéey Sëñ Tuubaa moom, gannaaw bi nga xamante ne nii ñun ñëpp ñu ngi ci, dañ ciy andi suñu pas-pas ak suñu mën-mën ak suñu doole ak suñu xalaat ak suñuy pexe, ndax kenn ku ne xam na ne moom sëñ bi moom boo màggalee woon ci biti sax boo sañoon may ndox, waaye nag nit ku ne day am loo xam ni foofu nga mën a yem, la ca desit say kilifa mottali lépp daal. Waaye lépp lu ci war ak seen ndigal ci la ñuy jëfee daal, te dañuy gunge tamit ba mu jeex tàkk.
Jaajëfal nañu leen mbokk yi nga xam ne yéen a toogoon di ñu bàyyi xel ci seen web TV alazartouba.com ak di bàyyi xel mboolem xibaar yi soxee ko ci màggalu Touba édition 2014. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di gërëm mooy xarala yi ñu àndaloon ba ñu mën ñoo teg bët. Jërë ngeen jëf, ba suba ak jàmm.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamani hala maahin maal absa wa safar.